Dudu, foofu ñu ngi jégalu bu baax ah, ndax lii moom metti na trop te bu nu sañoon moom ñun ñoo koy bokk. Di la masawu bu baax nag.
Madior, gis nga 3 jours yi ma def fi ma jógee, du ma ko fàtte ba bés bi may dee. Maanaam xaalis sax jaru ko. En tout cas man sama ngor mayetuma ma lekk ci xaalis bi 15.
Yow da nga fàtte ni yaa ma daan wax ngor, yaa ma daan wax wor. Ma lay fàttali ne gis nga réew mi ñu nekk, ngor laago la fi. Dil bi avant ñu cee dugg dama taxaw bañ, nga forcé ma. Ne ma ngóor nañ ci dugg, buñ paree dem tabax studio, dem génne ay son nangam ak nangam, dugg na fii, génn na fii, léegi gis nga fi ñu mujj.
Te gis nga bu dul loolu, sable bi simple MP kese la. Waa Réfane ñoo ko jël yëkkati ko, di ko réyal, di ko ngandal. Gis nga lii moom lañ doon naxee suñu maam fils. Lii am na ba pare, nañ ko gérer rek, dund suñu dund wala bokk.
Yéen ñaar yéen, est-ce que yéen a ngi xalaat léegi nit ci lan ñuy xalaat ci man, nan lañ may xoolee, ngeen may wax ay.
Gis nga bésu dee bu jotee ku dund doo gor. Sam papa jàpp na ma fii, nëxal ma ci ndox mi, koloj sama bët bi, ndulli ma fi, loolu def na ma ko, teewul maa ngi ni toog.
Ngóor.
Xanaa déggoo ma?
Ngóor, sa papa dalaa koloj.
Dangay rek naka paquetage bi fële ak yooyu.
Mooy kan ngay wax ay affaire yooyu.
Eh booy, nekkal góor yàlla nag, nekkal góor rek wala boo booy gentleman nga booy bis.
Di nga ñam de.
Naka mbaxalu tooy.
Rang.
Kang.
Acha.